Ousmane Tanor Dieng, xamoon nga ko yow?
Waaw.
Waaw, dañu war ni dafa génn àdduna actuellement. Yan témoignage nga mën a indi ci ki nga xamante ni moom moo di personnalité d'état boobu noonu?
Waaw, muy lu tiis vraiment, parce que léegi lañ ko dégg nii. Àdduna nag moo tëddee nii, bànneex ak naqar rek a fi am quoi. Liñ koy ñaanal daal mooy fa mu nar a jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Borom bi jéggal ko, xare ko àjjana te yéex a ñu.
Yan qualité nga xamoon ci moom yow?
Waaw, vraiment c'est un homme d'état. Quoi qu'on dise, kenn musu ko ak li mu xam yëpp ci secret d'état te musul divulguer dara. Kooku vraiment c'est un homme d'état. Quoi qu'on dise, c'est un homme d'état te il a travaillé aussi pour son peuple quoi. Nit nag nit la rek, kenn matul quoi. Waaw, nañ ko ñaanal rek Yàlla jégal ko te xare ko àjjana te yéex a ñu.
Nit ku dal la, nekk nit ku yaru, koo xam ne xam naa ko ci moom vraiment. Dama koy seetaan tout le temps bu génnaan télé di waxtaan ak yooyu yëpp. Gis naa parole yu muy jàllale, gis naa ko dal gu mu am ak yooyu yëpp. Bu ko nit amee te amoo yenn contact yeeg moom, li image bi nga gis si moom rek, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla ko Yàlla yërëm rek laa ko mën a ñaan.
Moo wutu woon Abdou Diouf ci Parti socialiste.
Waaw, loolu moom xam naa ko. Waaw, moo wutu woon Abdou Diouf si Parti socialiste, vraiment doon ko doxal depuis boobu ba léegi mu ngi fi. Waaw, mais Yàlla ko Yàlla yërëm rek te jéggal ko, xare ko àjjana. Waaw, àdduna moom nii la, dund ak dee moo fi nekk. Bu nit ki dundee wane image bu rafet, bu demee tamit dañ koy ñaanal rek suñu Borom moom di leen lu ci des moom dañ koy teg ci loxoom rek, lu mu def rek xam ne mooy loolu. Mais Yàlla ko Yàlla may àjjana gu sedd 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 si barke Alxuraan.
Lan nga xam ci ki nga xam moom moo di dem si Yàlla si Ousmane Tanor Dieng?
Ousmane Tanor Dieng, xamoon naa mu nekk bu bokk ci gouvernement bi depuis Abdou Diouf ba léegi je crois mu ngi si gouvernement bi. Man léegi laa ñëw dégg décès yow. Man yëgoon naa feebaram nag bu mu nekkee France, yëgoon naa ko moom. Man léegi laa ñëw fekkee décès bi quoi.
Koy ñaanal Yàlla njéggal ak yërmande, di ko jaale askanu Sénégal yëpp, parce que nit ku baax la si lu ñu gis si moom, nit ku dal la, homme d'état la. Waaw, loolu moom nit ñëpp seedal nañ ko si moom, ku téye làmmiñam la. Te kilifa nag noonu la quoi, da ngay muñ, di jéggale, di jéllale, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko yërmande, Yàlla ko Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, te ko si àjjana fi daw si darajay Muhammad Rasulullah ibn Abdullah, si barkeb Xaadim Rasul, waaw.